Daara ji li ko tax a jóg mooy di leeral diine Yàlla ji, waaye di ko faxas ak raxas ci lépp loo xamante ne bokk lépp loo xamante ne bokk.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci taamulaat fi kitaabi taqdis al ashxaas fi l fikri suufi. Tey nag dañoo toxu ci xaaj bu njëkk bi ci téere bi, ci page 461. Li tax nag ñu toxu, waxoon nañ leen ko, mooy ne lii di waxdatul wujud ak xulul ak littihaad mu ngi bokk ci pas-pas yi nga xam ne yu garaaw la, yi nga xam ne dugg na ci biir tasawuf. Waaye sax ni ngeen koy déggee te ñu waxee woon ko mooy li gën a garaaw loo xam ne dugg na ci biir tasawuf, lii di xulul ak littihaad ak waxdatul wujud. Looloo tax ñu ne kon dañoo war a toxu ci mabxas bi nga xam ne moo aju ci buntu boobu, su ko defee ñu leeral ko. Kon ci paas boobu fa la ñuy dalee tey suñu bind incha allah. Waaye balaa bind bi dinañ wax ñeenti tomb. Tomb bu njëkk bi mooy lii nga xam ne moom mooy xulul ak littihaad ak waxdatul wujud, te yooyu dinañ ci ñëw léegi leeral ko. Mooy li gën a garaaw loo xam ne dugg na ci biir tasawuf. Kon xam ko am na solo lool. Ñaareel bi liy wane ne moom mooy li gën a garaaw mooy ñi nga xam ne ñoo dekkut jullit, pas-pas yi mu nga ca seen biir, waaye boo noon ci ñoom la jógee sax su boobaa doo juum. Kon loolu it wane na garaaw gi. Ñetteel bi ci liy wane garaaw ak doy waar gu mu doy waar mooy fa muy mujj mooy yàllal mbindeef, jël mbindeef jàpp ne moom mooy borom bi tabaraka wa taala. Loolu yëpp dina ñëw ci kanam. Ñeenteel bi ci liy wane doy waar goo xam ne pas-pas yooyu doy nañ ko waar, di xulul ak littihaad ak waxdatul wujud, mooy fa muy mujj mooy yi borom bi xaraamaloon yépp ñu mujj daganal ko. Ndax ku dem kat ba jàpp ne adduna bi dara amu fi, lenn fi am, dara amu fi, lépp Yàlla la, kooka mën nay dem ba dootul gisati dara lu xaraam, day jàpp ne lépp a dagan. Te loolu dana ñëw ñi nga xam ne ñoo nekk ci waxdatul wujud ñu jàppee mbir mi noonu. Kon dal leen ak jàmm ci unwaan bu njëkk bi, al mabxath al awwal mooy taxqiqu maana al xululi wal ittihad wa waxdati al wujud wa bayaan al alaqati baynaha. Leeral lan mooy xulul ak lan mooy littihaad ak lan mooy waxdatul wujud ak relation bi nga xam ne am nañ ko ci seen diggante. Foofu cheikh bi xamle na lan mooy xulul ci luga, loolu daanaka mën nañ koy jéggi, ndax nee na maana alxulul yuqaalu xalla almakaan wa xalla bihi yaxullu ila axiri ma qaal. Mu ne wa fi lmujami alwasit, nee na boo demee si téere bu ñuy wax mujam alwasit da nga fa fekk mu ne alxululu ittihaadu aljismayni bixaytu takunu alisharatu ila ahadihima isharatan ila al axar. Nee na si mujamul wasit nee nañ alxulul de suñu ko waxee mooy ñaari jëmmu mujj nekk benn, ba nga xam ne soo joxeñee kenn ki Joxoñ nga ki ci des. Nee na wa fiihi madhabu alxululi alqawlu bi anna Allaha xaalun fi kulli shay. Ba tey nee na mu ngi ci mucjamul wasit, mu ne madhabul xulul buñ ko waxee mooy ñu wax ne Yàlla kat dafa wàcc ci lu nekk. Cheikh bi nee na qultu hada ahadu naway alxulul kama sanara baad. Nee na lii benn la ci ñaari xaaji xulul yi nga xam ne moo am, ndax ñaari xaaji xulul yi am, benn bi ñu di ko tuddee xululun aam, te nga xam ne kuréel bi ñuy wax jahmiya danañ ci ñëw ci kanam incha allah. Mooy kuréel bi ñuy wax jahmiya dañ koo gëm, mooy dañuy wax ne borom bi tabaraka wa taala mu ngi ci fu nekk ak jëmmam. Loolu xeet la ci xeeti xulul yi. Moo tax cheikh bi mu ne hada ahadu naway alxulul kama sanara baadu. Mu ne wa fiihi aydan, ba tey mu ngi ca ne alxululiyatu firqatun min almutasawifa. Xululiya kuréel la boo xam ne kuréel la ci sufiyanke yi, taataqidu madhab alxulul ala gayri ma qaala bihi ahlu sunna. Ñoom dañoo gëm lii nga xam ne moom mooy xulul, di wàccu borom bi tabaraka wa taala ci mbindeef yi ci melokaan boo xam ne ahlu sunna jàppe wuñ ko noonu. Mu ne wa inda suufiyati wa baad firaqi nasara alxululu huwa xululu llahuuti binnaasuut. Nee na ba tey ci biir sufiyanke yi ak lenn ci ñi nga xam ne ñooy nasaara bi wala ñooy nasaara yi, ñoom xulool la muy firi fa ñoom mooy borom bi tabaraka wa taala wàcc ci doom aadama, borom bi tabaraka wa taala wàcc ci biir doom aadama. Kon nag loolu danañ fa jàngee ne nasaraan yi pas-pas bii ñuy wax xulul mu ngi ci ñoom, ñoom itam ni ki nga xamee ne sufiyanke yi pas-pas bii ñuy wax xulul am na ñenn ñoo xam ne mu ngi ci ñoom, dontu ne du ñëpp. Cheikh bi nee na wa yanqasimu indahum bi ictibaari tamakkunihi ila awalan alxulul aljiwaari. Nee na xulul ñi nga xamee ne noonu lañu ko jàppee ñoom sufiyanke yi ak lenn ci nasaara bi, ni ñu ko jàppee dem na ci ñaari xaaj. Benn bi am na lu ñu tuddee alxulul aljiwaari. Loolu suñ ko doon firi mën nañu wax ne mooy xulul boo xam ne mooy dëkkoo. Wa huwa ibaratun an kawni ahadi aljismayni zarfan lil axar, mooy ñu jàpp ne benn ci ñaari jëmm yi place la pour beneen bi ci des. Misaal mi mooy ka xululil maai fil kaas, lu mel ni ndox wàcc ci biir kaas, nekk ci biir kaas. Su boobaa kaas bi zarf la, defukaay la ci ndox moomu. Beneen bi mooy alxululu siryaani, loola it mën nañ ko firee ne mooy xulul bi nga xam ne mooy seey. Wa huwa ibaratun an ittihaadi aljismayni bixaytu takunu al isharatu ila ahadihima isharatan ila al axar, ka xululi maai alwardi fi alward wa ka xululi almaai fi almaddati alsukkariya. Xulul boobu nga xam ne moom mooy seeyi, lañ say jublu mooy ñaari jëmm yi daa di bennoo ba nga xam ne boo joxoñee bii mooy joxoñ nga bële. Loolu nag misaal bi ci gën a jege lu mel ni ndox ak sukar bu ñu leen boole wante ñoom ñaar, xam nga dootoo leen mën a xàmmi fi mu nekk, day mujj rek daa di nekk benn.
Mu ne wa yanqasimu bi ictibaari alxusuusi wal umumi ila qismayni ayda. Ba tey xulul moomu bu ñu ko jëlalee xusuus ak umum, muy jagle ak yaatal, ba tey dina dem si ñaari xaaj. Benn xaaj bu njëkk bi mooy alxululul xaas, mooy xulul boo xam ne daa am ñu ñu ko jagleel. Wa huwa qawlu nasturiyati min annasara wa naxwihim mimman yaqul inna allahuta xalla fi nnaasut ثم انتقل في عهد المأمون إلى الصف الإسلامي بواسطة الرافضة الذين قالوا إن الله حل بعلي بن أبي طالب وأئمة أهل بيته، والصوفية الذين يقولون بأن الله حل في الأولياء. Xulul xaas boobu nga xam ne wàcc la goo xam ne dañ koy am ay jëmm yu ñu koy jagleel, ni ki ñenn ci nasaara bi ñu ñuy wooyee an nasturiya ak ñu mel ni ñoom, nga xam ne dañuy wax ne borom bi tabaraka wa taala dafa wàcc ci doomu aadama. Borom bi tabaraka wa taala dafa wàcc ci doomu aadama. Pas-pas boobu nag mujj ci jamono Maamun mu daal di tuxu nag ci biir lislaam, te ñi ko dugal ci biir lislaam mooy rafida yi di chia, alayhim min Allahi ma yastaxiquun. Nga xam ne ñoom dañ daan wax ne borom bi tabaraka wa taala dafa wàcc ci Ali ibn Abi Talib ak ñi nga xam ne ñooy imaamu ahlil bayt yi. Niki noonu it ci suufiya loola it fekk nañ xalaat booba ci ñoom, nga xam ne dañuy wax ne borom bi tabaraka wa taala daa wàcc ci ay waliyum. Mu am beneen xeeti xulul boo xam ne nag alxululul aam la, mooy boo xam ne moom dafa généralisé. Wa huwa qawlu aljahmiyati wa man naxa naxwahum min al ashariya alladina yaquluuna inna Allaha bi daatihi fi kulli makaan. Loolu nag kuréel bi ñuy wax jahmiya ak ñi nga xam ne jaar nañ seenu yoon ci ñu mel ni ashariya, ñi nga xam ne dañuy wax ne borom bi tabaraka wa taala mu ngi ci bépp palaas. Kon lii mooy li nga xam ne mooy bindub tey bi te aju ci xulul. Suñu ko bëggoon a tënkal nag ki nga xam ne baadi yittelu ko, dañ koy wax ne ko xulul pas-pas la boo xam ne am na ci nasaraan bi ñoo xam ne dañu koo fas, waaye ci biir tasawuf it dañ ko faa fekk moom itam mu doon fa ab pas-pas. Li muy tekki mooy jaxasoo goo xam ne suñ borom tabaraka wa taala da koy jaxasoo ak mbindeef yi. Moo xam nag jaxasoo googa ndax gu yaatu la wala gu ñu jagleel la. Bu dee gu ñu jagleel la, lu mel ni ñu jàpp ne suñ borom tabaraka wa taala dafa wàcc ci Isa alayhi salaam jaxasoo ak moom, wala ni ko ñenn ci sufiyanke yi fase, mooy ne borom bi tabaraka wa taala dafa wàcc ci ay waliyu jaxasoo ak ñoom. Am na beneen xulool boo xam ne wàcc goo xam ne moom gu yaatu la. Loola kuréel bi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm, am na si ñenn ñoo xam ne ñu ngi leen di tuddee jahmiya ak lenn ci ashariya, nga xam ne ñoom dañuy wax ne suñ borom tabaraka wa taala moom mu ngi ci bépp palaas. Suñ borom tabaraka wa taala mu ngi ci bépp palaas. Kon loolu mooy li nga xam ne moo tënk bindub tey bi. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.